Ñii seen bos ñëwagul. Am na ci ñi nga xam ne tam xëy na dañuy jàpp ni ñii dañ leen ci invité, duñ ci dara, ñu bàyyi leen ñu dem. En attendant ñu am cerveau bi. Xam nga ñoom Binta mécanicien dem nañu, daan nañ leen ay sursis, mais tey jii nii jàpp nañu ay cerveau yi nga xam ne yow buñ la waxee diw, yow Pierre Robert. Pierre Robert multimilliardaire la. Pierre Robert am na xaalis. Pierre Robert am na lu bëri li nga xam ne samp na ko fii nii di maye xaalis bu yomb. Xale góor yi nga xam ne nag yow bëgg nga lu yomb tam dem ci moom, xëy na bu nekkee même affaire benn jour la, dafay mujjee nekk vice si yow, ndax bu ñu la joxee lii nii pour ñu ne la benn heure la nga dem defi ji ko, boo toogee liggéeyoo, defoo dara, nga xam ne ni mu amee 200 000 wala 300 000, je donne l'exemple, dafa yomb, da ngay bëgg a demaat encore nga am. Ah, donc yaakaar naa ne les Sénégalais seen suñu problème bi warul mun a nekk sur les personnes, ci ñaari célébrités yi. Ñu xool la famille de ces étudiants, étudiants yi ñuy tudd, la famille de ces des tailleurs, électricien bi, ah, famille brancardier bi, ah, les gens ñi nga xam ne nag seen famille ñu ngi foofu, ñu jéem a lawal affaire bi, seen famille lañ. Man sama problème foofu la nekk ak xale yu ndaw yi. Amaana am na ay mag yi nga xam ne xam nañu dañuy sekk ak ñii ñu tey, mais xale yu ndaw, xale yu ndaw yi, comprendre, xale yu ndaw ñi nga xam ne nag, xale yu ndaw yi nga xam ne nag tey jii nii sàkku nañ leen kii leen, mais grand kaay xaj nga ci. Xaaral man naan, parce que xaj nga ci waxtaan la rek. Yaa ngi doon wax lu am solo, xëy na gars.
Grand, nuyu nañu la.
Fay nañ leen.
Léegi voilà. Aïcha.
Ça va, naka mu?
Sant Yàlla.
Yéen ci jàmm.
Tey palais de justice Pikine Guédiawaye la ñu nekk.
Waaw.
Problème bi nga xam ne moo ñu fi indi, Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé. Tey yow, ana ban jàngat nga am situation bi la ak wàllum góor jigéen nga xam ne depuis lors ñu ngi koy dégg?
Waaw, mais Jamra wax na ba sonn. Jamra amul doole Sénégal. Ñoom Pape Cheikh Diallo ñoo ko ëpp doole. Wax na ba sonn, kenn dégluwu ko. Comprendre nga? Te ñoom yàgg nañ leen a soupçonné ci loolu. Ñoom yàgg nañ leen a soupçonné ci loolu. Pape Cheikh Diallo bett nañ ko, du benn du ñaar. Djiby Dramé, boo gisee ni muy solo ci ay kilibam, ngay xam ni góor jigéen bu mag la. Loolu moom non, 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 tuumaalu ma ko. Sa waay, nit ku nekk booy dox, dañ ne la ca doxin ba. Ah, nit bu la yabee ca doxin ba la. Comprendre nga? Dafa war a góoree. Man seetaan naa benn kilibam boo xamante ni tisi jigéen la jënd, ñawlu ko.
Waaw, mais loolu taxul quand même ñu ne.
Non, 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 boo nekkee góor da ngay def yëfu góor, ñun ñi xam ni góor nga. Comprendre nga? Ñun ñi xam ni góor nga, mais boo dee def genre truc yooyu, moo tax Sénégal jigéen ñi ñoo xaw a yàq sax, parce que ñoom ñoo dooleel góor jigéen.
Ci naka?
Da ngay ñëw, parce que ci góor jigéen ñi ñemewuñ fréquenté jigéen, góor ñemewuñ fréquenté góor. Comprendre nga? Jigéen rek lañ ñemee fréquenté. Comprendre nga? Ñoom ñoo yàq dëkk bi. Jigéen ñi nga xamante ni ñooy fat góor jigéen yi, sama càmmiñ ak yu kenn xamul ngay dégg. Ana góor di wax sama càmmiñ, fan la am loolu? Fan la am? Sénégal dañ ko war a defaraat. Dëkk bi ndóol na, metti na torop. Lii moo
war a defar ak nan lañ koy defaree?
Non, man moom li ma jàpp ni ñoo ko war a defar mooy première bi état la. Première fois, parce que état moo ñuy tere ñu bàyyi, moo ñuy digal ñu def. Tey jii nii policiers yi buñ duggoon sa koñ nii, lu ñu bëgg foofu la ñuy am. Comprendre nga? Nañ waxante dëgg. Bu c'est que nit ñi dañuy juum quoi. Dañ naan dëkk bi nit ñi ñoo ko war a defar. Nit ñi mënuñu ko defar parce que nit ñi dañu am limite ci dëkk bi. Comprendre nga? Nit ñi mënuñu defar dëkk bi. Loolu noonu dama ko yàgg a dégg nit ñi di ko wax, mais état mooy jiitu, mooy ne ci kanam. Comprendre nga? Li mu bëgg dëkk bi doxee, mu doxee ko, parce que ñoom li leen arrangé, saa ñu amee problème, li leen arrangé ñoom dañuy génn de wax de. Mais ñun suñu amee problème, ñun population bi suñu amee problème, ñun duñ ko lijjanti fenn de, dañuy bàyyi lépp mu sedd de, parce que yàgg nañu am ay problème. Nañ waxante dëgg, dëkk bi dafa tilim, setul. Comprendre nga? Dund amu fi, dara amu fi. Lijjanti ko ci justice mu ne ko buñ leen bàyyi ñii, dama gëm ni dañ leen di bàyyi ñu ñibbi. Léegi loolu desaat, feebar bi desaat. Yow mii sa bopp, yow mii wóoru la sax ba xam yow feebar mu ngi ci yow wala déet, parce que yaa ngi ci dëkk bi. Loo xamante ne nii mooy loolu, ñu ngi jaxasoo ak nit ñi. Mais nañ Sénégal ak ni muy doxee, ñëpp xam nañ ko. Comprendre nga? Góor Yàlla yi nii, boo xoolee chaque jour nga gis koo xamante ne day sekk ak jigéen. Nañ waxante dëgg. Ah, Pape Cheikh Diallo mooy pay. Non, moom mooy pay parce que moom lu jig njaag moom mooy njaag.
Ci naka? Lan moo tax?
Waaye yow dañ ko yàgg a bett ñu koy, waaye yow doo ma bàyyi. Waaye ba jabar, ay jabaram ay preuve lañ. Non, ay jabaram ay preuve lañ. Non, bàyyil, amoo preuve. Non, ñun ñëpp ci dégg naa lañ suturlu. Gis nga Sénégal, gis nga Sénégal, dégg naa ci la ñëpp suturlu. Musoo fekk ay fee te danga ciy wax.
Waaw, mais confirmé wuñu.
Non, mais ay jabaram, ñetti jabar, ñetti jabar sa waay, ñetti jabar bu confirmé wul luy confirmé. Mais nañu wax dëgg, ñetti jabar. Kan moo may plainte? Waaye yow doo ma bàyyi. Pape Cheikh Diallo am lu ko waaye du ko doy sax nga may Góor jigéen dina ma plainte man.
Gis nañ aussi bu ñu leen jàppee, sénégalais yu bëri am lu leen Gis nañ bi leen jàppee, am na sénégalais yu am lu leen naqari. Loolu aussi naka lañ ko mën a expliquer? Est-ce que ñoom itam amuñ ci part de responsabilité, sénégalais yi leen di jàppale?
Non, sénégalais yooyu moom nii lañ mel. Sénégal dafa bëgg, dafa gaaw yërëm nit. Sénégal moom, comme Pape Cheikh Diallo siw na, comprendre, mu ngi toog ci télé yi di duul, di wax lu ko neex, comprendre nga? Waaw, maa ngi jégalu, waaw, maa ngi jégalu parce que daf ñu yàgg a nax, parce que waaw.
Mënuñoo continuer nii.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, ñu ngi maa ngi jégalu. Non, daf ñu yàgg a nax rek, daf ñu yàgg a nax, comprendre nga? Di toog ci télé bi di def ay lan sax. Koor gi bu ñëwee lan lay def? Quartier général yoo xamante ne nii da ngay ay sëriñ, da nga leen di woo, ñëpp da nga leen di woo, ñu fay durs ay xasida, comprendre nga? Yow nga toog, xam nga, di dund li ngay dund ak loolu quoi, ñu bëgg a bàyyi loolu mu sedd. Ok, jaajëf, ok.
D'un moment dafay jar.
Waaw.
Parce que suñ continuer comme ça, parce que suñu Xalil, suñu frère Xalil yu mel nii moom moo tax ñu woolu ko.
Dëggantaan.
Ci jàngate war na bëri parce que mën nañ la bàyyi nga wax sa xalaat. Ay accusé loolu moom la ak Pape Cheikh Diallo, avec la famille de Pape Cheikh Diallo.
Mi ngi noonu.
Mais bu nee bay saaga aussi, loolu moom obligation la su ma ñu retiré suñu.
Non, si, il fallait que ñu recadrer ko parce que nag liggéey bi moo xaw a sensible, te des fois sax di nga dénk nit micro mu wax loo xam ne du ko dugal yow moom, mais yow lay dugal. Te wax dëgg Yàlla, ñun li ñu fi indi du lenn rek lu jël si information. Moo tax lépp loo xam ne ay kàddu yu ñu yëkkati la rek te worloowul, dañuy daal di dagg li nga xamante ni mooy mbir mi ngir delluwaat ci li nga xam mooy fondamental. Li fi nekk mooy woo nañu leen, accusé nañu leen, waaye ba tey kenn mënul firndeel ni dëggantaan loolu am naam déet. Naam sax jot nañu ay PV yu ne ñoom ñoo assumé ni dëggantaan loolu am la. Ñun ci loolu la ñu mën a yem. Donc amul dara lu ñu mën a confirmer. Te saaga yeeg lu ni mel itam dañ koy daal di jéggalu bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, parce que tamit doon nay mbir yoo xamante ni rafetul te tax ñoo jóg.
Tax ñoo jóg conditionnel seen ñu koy boole ci wax ji.
Surtout ça.
Ñun ñëpp ay supposé lañ, tant que demuñu procès ba ñu àtte leen, mënuñu wax ni ñoom ay borom ñaari tur lañ. Seulement que mënuñu basé wu ci li nga information yi nga xam ne suñu naataango moom lañu jox. Te comme li ñu leen wax, man en tout cas dégg maa ngi dégg ci benn information comme démb, comme sànq, moom Pape Cheikh Diallo bu mu duggee ci li nga xamante ni moom mooy bureau procureur bi, dafa sol benn capuchon, en même temps dafa takk benn masque. Ci information yu ma ci am, procureur dana ko dindil sa masque bi, parce que dafa am benn soxna boo xam dafa ñëwoon di leen jox ndox pa dañuy mar ak yooyu. Léegi ñoom moom mu takk masque, procureur dana ko dindil sa masque bi parce que ñeneen ñi si nekk kenn takkul masque, mais moom dafa takkoon masque. Mais comme procureur moom boo jàkkaarloog moom, li mu bëgg ngay def et puis da nga koy déglu, te buy wax ak yow amul lenn loo xamante ni moo ko war a baare ci sa kanam. Loolu moo tax mu ni Pape Cheikh Diallo dindil masque bi, donc mu dindi ko. Mais en tout cas pour le moment ñu ngi ci biir ba léegi. Ñaari oto yoo xamante ne ay minibus vitre teintée lañ leen dugal, am benn sécurité bu doy waar, bu impressionnante quand même, dispositif sécuritaire bu grave. Ñu ngi wax sax ni waa GIGN yi ñoom ñoo leen escorté bi ñuy ñëw. Donc mu nekk benn, dafay nekk sensibilité dossier bi, ñaareel bi aussi dafay nekk ci la personne, ndax homme public la aussi, sénégalais yi bëgg nañ ko. C'est que nit ñi nañu bàyyi di déplacer débat bi. Débat bi nekkul si la personne.